Yàlla, commencement bi la ba fin bi. Commencement bi ba fin bi dafa difficile. Lépp dafa difficile. Mais bokk na ci fi kaso bi gën a difficile ci man, mooy que bi ma demee ba comprendre ni man mii nii am naa mission boo xamante ne moom laa war a dox si sur terre. Ma dem ba nga xamante ni tegal nañ ma ko ci sama kanam, ma xool ko ba xam ne man mii nii man maa nekk nii te lii laa war a dox si. Ñu wan ma ko jaaran, ma gisal ko sama bopp, xam ko. Moment boobu noonu Yàlla dafa def suma maam bi mooy élément bi ngeen teg sànq. Moo tax élément boobu ça me touche beaucoup. Mu taxaw ci télé bi di expliquer ne bàyyi leen sama pap mi mu génn, bu dee dee ñëw dee si sama biir néeg. Dafa doon moment boo xamante nii moment bu méttee métti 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 ci man la. Malgré que li ma def ci kaso bi lépp tout ak li ma daj ci kaso bi lépp, moment boobu moo ci gën a metti ci man. Parce que xam nga lu tax moment boobu gën a metti ci man? Ndax suma maam bi moom mooy suma maam dëgg la, waaye sama nawle la. Te am na 82 ans, am ay doom yu góor ñu mënal ko lépp, macha Allah, bañaluñ ko dara, macha Allah, di ko togloo ci kër gi mu bañ bàyyi kër gi, day ñëw ba ci buntu prison ba tëdd fa di nelaw. Bu nelawee ba yeewu, dem ci bitig ba jënd benn mbuusu ndox, yónnee ko ne dem leen ci Pape jox ko ko. Garde bi nekk ci buntu prison bi, garde yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci buntu prison bi, am compréhension boobu noonu, comprendre mère bi ci dimension bi muy dawee ak dimension bi muy doxee. Barki Dembo Ndiaye, tout récemment rek, biñ ko nee, biñ ne bàyyi nañ Pape, moom moo ko njëkkee, moom moo ma ko njëkkee yëg. Moom xaw ma fu mu ko yëgee, mais moom moo ma ko njëkkee yëg. Parce que ci guddi googu la ñëw ci prison bi ay vers 10 heures, 9 heures. Xam nga foofu kaso kenn du fa ñëw heure boobu.
Ndeysaan.
Moom mu ñëw fëgg bunt bi, këng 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 këng. Garde bi tijji ko, ne ko: "Yow lan ngay def fii nii?" Mu ne ko: "Pape bàyyi nañ ko, dama ko indil xaalis, bu subaa na ñëw na paase." Joxe ko fa ay 10 heures ci guddi, garde bi ñëw ba suñu buntu néeg.
Ndeysaan.
Bilaay, xam nga way, xam nga kon kooku.
Kenn du maam.
Waaw, kon xam nga kon kooku loolu dafa nekk loo xamante ni lu difficile la. Man moment boobu noonu ma gis ko ci télé bu mu taxaw di wax, moment boobu mooy moment yi nga xamante ni ñoo gën a difficile ci sama kaso, sama àdduna yëpp.